Nga dem.
D'accord, après waaw, donc la mu ko doon teel a wax maanaam Thiat, kon nga ne maanaam sa digganteeg Sidi daal rafet na, baax na, macha Allah. Waaye maanaam li ñu doon wax ne Sidi day da lay noggut di jël say artistes, loolu.
Non, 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 artistes yi ay xanaa bi ma bi non, loo ko amul man yow te waaye sëñ Bada.
Ah non, dañuy laaj rek, waxtaan rek.
Xoolal. Madi Camara mi ngay tudd noonu. Kooku suma rakk la, dafa yaru, borom baax la.
Ndeysaan.
Bi bébé Waly juddoo, est-ce que xam nga ne yaay Madi doon togg añ ya?
Ndeysaan, xoolal loolu, dëgg la.
Waaw, mais Sidi doon tëggal Waly.
Dëgg la. Ndeysaan.
Te Madi tëggal Sidi.
Ndeysaan, dëgg la.
Nekkoon ci man bi dara ñaawul. Yaayu Madi Camara moo doon togg añ ya.
Ndeysaan.
Naan ma jaral nga ma togg añi, togg reer yi.
Dëgg la.
Barke sëñ Tuubaa. Ndax Waaye Sidi sama rakk la, booy bi yaru Non, duma dem soirée, damay dem soirée, sama rakk la.
Yaa sa digganteeg Sidi ratax na, nice na. Mais doo dem soirée am, yaa ngi dem soirée. Gisuma la ko de.
C'est que man damay wax benn cas, benn affaire laa di wax.
Waaw.
Man damay bëgg jaam ñi ni ma mel. Xam naa dañ naan caat ni nga mel, yow jàppal ne da ngaa jàpp ne ni nga mel la ñëpp mel. Déedéet, te dëgg la. Baye Fall ma dëgg la, taalibe dëgg la, mais ni gars yi def da nga ko war di def.
Waaw, mais Sidi day tëgg tey, yaa ngi war a dem ci Ibra Naajo, est-ce que da ngay dem ci Sidi?
Non, man su ma neexee dugg ci Waly, dugg ci sama laam yi sax léegi.
Non, Waly moom da ngay dem ci Waly. Moom da ngay dem ci Waly, mais dama ne ndax ni ngay demee, est-ce que yow comme en tant que Thiat nga nekk waykat boo xam te ne c'est un grand waykat, nga formé boy yu bëri, ndax yaa ngi dem ci Sidi wala demoo ci Sidi?
Mooy sama Dama ne Su ma Non, Sidi Diop sama rakk la, su ma amee envie, su ma neexee dem baali ko, sama rakk la, borom baax la.
Kon yaa ngi amoo leen benn problème.
Te man War na ñëw xëy daan ne man soirée Thiat laay dem baali.
D'accord.
Ndax dama ko doon toll ak moom, nekk ak moom, muy ñëw ci sama soirée, ma ko jox micro, na ko defal première partie. Xam nga loolu. Doon ñëw sama soirée, ma ne ko defal première partie. Après sama jabar def, bu defee ñaar, Sidi def ñaari morceau, benn morceau, bu paree jox Fan mu def benn morceau, sama soxna bu paree Cheikh Gueye def benn morceau, ma doog a yëg. Bu may dem na koli joxal Sidi, joxal gars yi nangam yow.
Mais il paraît que yow da ngay woo Sidi, Sidi du la jël, du répondre.
Non, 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 man musuma ko bañ maa jël.
Ah, boo ko mu jël.
Man te man moom mooy toog woo ma téléphone ne ma: "Grand, xoolal ma lii ma woy, ndax neex na wala neexul, loo ci gis?" Wax dëgg fa Yàlla te la ñuy waxe quoi.
Il est bien.
May damay jékki woo ko ne ko: "Fiis, li nga woy fii neex na, yow sàcc nga rek." Mu ree ba dee.
Kon il est bien.
Non, suma rakk la, dañuy kaf gëj nañoo déggante.
Sa digganteeg Pape Diouf aussi.
Barki démb rek woo na ma fan yee passé.
Ndeysaan, loolu baax na.
Xam nga borom baax, suma rakk la quoi. Moom dëgg fu mu dajeeg man nag nuyu ma, fu mu dajeeg sama jabar yaay la koy wax tey sama yaay ji yàgg ngaa ca di ma jox yëkkati xaalis bëri jox Fanta. Non, booy bu bien la, booy bu baax la.
Alhamdulilah.
Te garab ci ko lay fekk moom man foofu laa wax, mais dama ne bëgguma Non, bëgguma, non, dëgg la, mais bëgguma, non, dëgg, non, bëgguma man.
Yaa ngi changé version léegi de.
Non, communication day màgg.
xam nga bëgguma boo gisee Communication bi ma laaj nii.
Communication day màgg.
Ndax wax xam nga lan la, nañ wax dëgg rek. Man dëgg laay wax.
Mënuñoo toll Fuy Thiat di toogee ci plateau.
Waaw.
Loolu tamit c'est un message.
Man foofu laay waxee quoi. Comme li may wax ci ñoom.
Toogee ci plateau, ñëpp naan Thiat sa digganteeg Sidi, Thiat sa digganteeg Wally.
Mais yooyu tamit xam
Mel ni Thiat moom amul diggante moom ak carrière am quoi. Parce que dañoo war a toll ci Sénégal boobu. Ndax ku bëgg Thiat ba invité ko Thiat. Parce que xam nga am na loo xam da nga koy dund ak nit. Nga dund ko ak nit, muy doon calvaire wala muy doon mbégte, wala muy doon naqar. Tey ji bu ngeen demee ba kenn ku nekk dem, ngeen fantasiro. Après boo toogee ñu lay laaj ci ñooñu, bu yàggee yow tu te rabaisses, yaa ngi rabaissé ki nga invité te bàyyi woo ci xel. Parce que dama gis ñi koy invité ñëpp. Ku ci gis Thiat rek, li ngay njëkk a wax, da ngay jéem a ñëw ci Thiat nga wax ko. Léegi Thiat nag comprendre ni showbiz yëfu faux la, yëfu false la, yëfu nit ku dëgguwul. Léegi Thiat bu ko defee li mu dund ak ñoom te muy dëgg, loolu lay wax. Te ñooñu bu ñu leen laajee li ñu dund ak Thiat, duñ ko wax. Dañuy rafetal te or que ñoom li ñuy wax du loolu lañ gëm. Xam nga tey jii nga ni ma sëñ Bada, man la sëñ Bada ku may.
Kon maanaam gars yi li ñu dund ak Thiat naay sul quoi, rafetul daal.
Non, lamp yi bu tàqee da ngay naan sëñ Bada ku baax la, c'est-à-dire bu ñu fayee lamp yi nga ni sëñ Bada ku bon la. Looloo fi am léegi nag comme
Ah, kon kay moom bu mu daw question bi na wax mu leer loolu la.
Non, sëñ Bada, non, Non, sëñ Bada.
parce que fii tamit lépp fi mooy coow le ah.
Xam nga lan la, sëñ Bada?
Waaw.
Su fekkoon li may bu fekkoon jaam ñi santuruñ Thiat, maa yëguñu Thiat, maa Sénégal gi gépp ñu nekk ba ci Paris, France, Suisse, Angleterre, ma wax la ko tey de, Sénégal foo gis dëkk bi, àdduna ba ci ñii di woy, woykat yi, ñoom ñëpp xam nañ ne Thiat Seck mii ñee ñoo bala mañ sala, waaye daa mën a woy. Nit du tàgg boppam Dañuy waxtaan rek, nit du tàgg boppam.
Non, da nga mën a woy. Gambie la nga fa def.
Xam nga problème bi, ñoom fekkoon tey li may woy Li may woy sama baat nekkul foofu.
Kaolack. Aéroport tey.
Danañ ma tudd.
8 mars bi, journée de la femme, yaa ko doon tëgg.
Dëgg la.
Dafa leer.
Dama ne li may woy fekkoon sama baat nekkul foofu, dinañ ma tudd.
Waaw. Journée de la femme.
Dëgg la.
Waaye am naa caay caay gi Ba pare xoolal, suñ borom jagleel na ma may sant santaat Yàlla bu baax.
Aéroport seen kase nawut.
Fu waay ak taaf mun naa faa ak taaf. Lu waay mbaar mbëpp ko mun naa koo def. Lu nit njolli mun naa koy njolli. Fii ku fi way di def nii sax say woy nii sax war ngaa ne ay waay caat waay. Ku fa nekk dana may Thiat Seck mën a way nag bu yëpp caat la ñuy way. Loolu sant yàlla la.
Non, dëgg la, dëgg la.
Ñee ñi woy ñii ñee man ñun ñaa ngi may woy di. Mais man loolu dama ko sante suñu borom, moo tax man may ma sant yàlla ci lii.
Dëgg la, ndeysaan.
Moo tax man wax dëgg yàlla affaire bi dérangé wu ma. Xam nga lu may dérangé, lu may lan moo may dérangé man? Lan ma yëg la yëgoo ma.
Dëgg la.
Man loolu may dara, mais li ci des lépp garaawul ndax tàmbalee gu ma way. Man fii ne sama woy sax mun naa nekk sama doom yi, mun naa nekk ci bébé Waly,
Ndeysaan, borom karaw gu ñuul. Ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
mun naa nekk ci bébé Waly, mun naa nekk ci maam Naar, mun naa nekk ci maam Thierno, waaw bañ a lim ñëpp sax.
Ndeysaan, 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 dëgg la. Sa diggante ak Maxu suba teel, Matar Diop suba teel.
Waaye mais dama bàyyi. Non, Matar Diop suba teel nit ku baax la, borom baax la, nit ku baax la.
Ndeysaan.
Li Awa Ama Balde di wax ci moom dëgg la.
Awa ama temps dañ ko dàq ah.
Non, mi may li ñu wax ci Matar.
Waaw, suba teel.
Ci coow li.
Suba teel dañ ko dàq de.
Non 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 non
Awa dina ñëw leeral.
Awa ama duñ ko dàq, suba teel dañ ko
non,
Awa dina ñëw toog fii
dàq.
xaaral, man dama ne
leeral.
D'accord.
man wax ay dàq ak man dugguma ci dàq, waxu may dàq.
Xaw ma lu mu fa def.
Dama ne Awa Ama Balde sama jigéen, sama xarit, doomu Ama Balde, jigéenu Caat Sekk, jigéenu Baylaat, Baylaat ma nuy jooyte noppee guñu, doomu ndeyu Kabiyaas ak Alaaji Mbay.
Wallaay dëgg la. Taalibe Sëriñ Babacar Si. Wallaay dëgg la.
Ama bëgg Awa, Awa bëgg ko lool muy doomam. Awa daf may wax ci Maxu suba teel, maa ngi moom téléphone ci nu Maxu mel, ma ne ko non c'est vrai, man Maxu gisuma ci moom leen lu lëndëm, man ci lu baax rek laa gis ci moom.
Ndeysaan, dëgg la, dafa baax. Baax lool.
Barke Serigne Bamba, Maxu gisuma lenn lu lëndëm ci moom, ci lu baax rek laa gis ci moom.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla na ko yàlla defal jàmm, yàlla wéral ko, guddal fanam, kàttanal ko, yàlla na ko fi yàlla bàyyi.
Ndeysaan, amin. Amin. Dëgg la, amin waay.
Nit ku baax la.
Pape Diouf mi ngi tëgg tey, di nga fa dem wala doo fa dem Pape Diouf? Parce que dafa mel ni il paraît que depuis lors gisuñu la soirée Pape Diouf, te yow gën yaakaar naa ne kenn war la fa gën a yey, parce que Pape Diouf nit ku baax la bëgg, nit ku mën la bëgg, te yow da ngaa mën, da ngaa baax.
Ay waay, non non non, tey naajo laay dem.
Mais doo dem ci Pape Diouf, dafa mel ni yow kon nu mu demee noonu doo dem ci Pape Diouf, gisuñu la ci Sidi Diop.
Man naajo, non, tey naajo laay dem.
Dafa mel ni kon yow waak suba teel.
Non Sidi, loolu ma la man dama ko nammee seetu sama rakk la. Sidi dama la wax lu baax ci mu ne la booy lenn rek laa wax.
Est-ce que yow kon li nga tuddee Wally Ballago Seck doom tamit Thiat Seck, est-ce que tamit nekkul guerre la tamit, xeex la?
Waaye lan guerre? Non non non
Parce que yow tey dematoo ci suba teel, léegi ñu ne déeta waaye nga tuddee Wally Ballago Seck doom.
non, man dama ne non, dama ne tey ci naaj danga maa laaj, ma ne tey déglu ma rek.
Yow waroon ko tuddee sa papa, waroon ko tuddee sa rak, waroon ko tuddee ku ne, ngay jël sa doom di ko tuddee Wally Ballago Seck.
Waaye man yow, man sama famille yëpp déglu ma rek.
Non mais da nga war a tuddee sa famille ba pare.
Man yow waaye déglu ma expliqué la yow.
Waaw, waaw.
Man sama yaay dama ko tuddee asu Babel mu ndaw neel benn maam naar mi di jigéen xale la, nañ ko ñaanal gudd fan, nekkatul sama kër, ma nga kër magu Kumba Gawlo, ca Kumba Gawlo la ne léegi.
Waaw, waaw,
Déglu ma rek ma wax la.
Waaw. Non, nit ñaa ngi lay déglu kay, waxal ak nit ñi ñoo lay déglu.
Samay néew ci sama mag laa ko tuddee, yaayam ak sama yaay bokk benn ndey, maam naar Seck sama mag laa ko tuddee.
Waaw. Nga bëgg mu leer rek.
Asu Seck sama taaw, sama mag ma bokkal baay laa ko tuddee. Maam Thierno Birahim, Thierno Thiam bu ndaw te mu doon grand léegi, sama rakk laa ko tuddee ne Thierno Thiam, nday Thiam ay yaayam, nday Thiam ak sama yaay bokk ndey ak baay. Déglu ma rek ba ñëw. Sëñ Fallou, sëñ Fallou bàyyi mbenn laa ko tuddee, borom Touba xeer ak dindi. Xaadim mu ndaw sëñ Bamba laa ko tuddee, ak sama rakk ju ndaw ji muy xaadim. Defal ndax man doom ju ma am sama mbokk laa tuddee.
Ndeysaan,
Sama rakk ñëw na ma caat may ma ko ma tuddee sama papa, tuddee sama yaay ma tuddee sama papa muy Abdou Thiam.
ndeysaan, ndeysaan.
Sama papa bi ma ñëw ne ko Waly Seck laa bëgg a tudde doom ji, dana ma moor loolu boo ko defee naa kontaan trop. Sama yaay bi ma koy moom da doon jooy. Sama benn wax laa lay wax de.
Ndeysaan, macha allah, macha allah.
Sama nijaay yëpp ci kontaan, sama mbokk ñëpp ci bégg. Waly ma Waly suma frère la.
Maanaam waxtaan nga ceeg seen mbokk ba pare.
Xaaral ma expliquer rek, man du ma toog di non, dama ne la samay mbokk ñoo wax ñoo man sama yaay laa ci waxtaanal, sama papa jeex na.
Dëgg la, ñoo ci waxtaan. Dëgg la, macha allah.
Ak Fanta Mbaye mi nga xam ne mu ngi Dakar, Xadi moom mu ngi Kaolack. Benn bis topp mooy si ne Waly bu dul woon woy bi ñuy woy nii sax maa ngi moom bu dul woon dara. Bëgg ma bëgg kooku mooy toog télé naan Thiat Seck boo ko tegoon ne sans micro day woy, ànd naag Bouba Ndour ci oto wax loolu, n'est-ce pas? Di wër ne Bouba Thiat boo ko tegoon ne sans micro day woy, lan laa ko defal?
Ndeysaan.
Toogaat na télé, toog si benn néegam, benn salle, sol jàllaa bi, wax ci ay français daan ne xaw ma nan nga daan waaji ki ne woon 2S, benn kuy toog ak Bijou Ngoné, Big Taf, mu làkk ay fa daan ne Thiat Seck, wax lu rafet encore.
Big Taf.
Toog na boo xam ne daa toog na ne Pikine bi ma fay dugg xaw ma lan ci ay français wax ko, may fekk Thiat Seck xaw ma lan laa defal te Waly awuma man.
Dëgg la.
Daje nañ rek soirée ravin, man ñun ñi naan waaye jox leen diw mu way, ma ne man sama li ma nar a way Waly Seck laa koy jox, te boobu Waly kenn xam ma ne leen doomu Thione Seck bi laa ko te Waly man boobu xamante Waly boobu woyagul, musique gul, ba tey da koy wax.
Fekk Wally fekk na la rafet. Ndeysaan, dëgg la.
Mu ne man li ma nar a way, ma ne leen man li ma war a way boobu xale yu bari wayuñu. Kon nag xale yi ñaana leen di gudd fan ñu wér te am kàttan dañ yàgg fi, te boobu man jeune laa comme ñoom rek.
Ndeysaan.
Ma jël mi ko daan net lii li ma nar a way man Caat, ngeen baal ma, dama ko bëgg a jox doomu Thione Seck mu woy nag, xamuñu ko doon dara suba. Man Caat.
Dëgg la.
La ma waxoon waale doon na dara suba.
Dëgg la.
Ña doon yuuxoo na nangam, tey ñoom ñëpp a ngi topp waale.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon àdduna dafa tëri di waale daa am lu mu téye muy loolu. Moo tax mu jàpp ma, moo tax mu téye ma. Nit nag dina la bëgg ngay déglu rek, yow di déglu ba mu yàgg nag, yow yaay dem ba mu yàgg xam ne man mi damaa juuma. Aziz mi d'accordul woon. Te sama rakka, sama xarit la, d'accordul. Affaire showbiz la, waaye man d'accordul.
D'accordul ci lan, Aziz?
Ci lii amoon noonu.
Lan Aziz pas loolu d'accordul.
Xam nga am na yoo xam ne comme non, Caat moo toog ni juum na.
Coow li,
Tey ñoom dañ ma am na ñoom dañ ma mere.
Loolu jàll na.
Loolu jàll na, passé na quoi, détail la quoi, loolu garaawul.
Mais xam nga Man leen rek laa ciy lancé.
Dëgg kenn du ko nëbbu.
Mooy
Te pourtant loolu gars yi ñoo xam nga rek fi aar toll la rek. Man maa ngi def yooyu sax, maa ngi wax lu pare sax, mais man non.
Ci mbalak nga ko jëlee.
Man est-ce que man ah
Caat bi muy wax ci mbalak la ko jëlee.
Barke Serigne Saliou.
Parce que xam nga tey jii man leen rek ma jeune Sénégal.